Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, soppe yi, xarit yi, noo ngi dellu si ci suñu waxtaan wi ñu tuddee Ruknul Xikam. Xikma tey bi nag ci wàllu ñaan lay wax. Ñaan nag damay wax ne dafa bokk ci xeeti jaamu wuy ni Yàlla yi Yàlla gën a bëgg te gën ko fonk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis ne addu'aau muxul ibaada. Mux nag ku nekk xam na ko, bu nekkee ci nit ñu ràññee ko, waaye bu nekkut ci nit ñépp ràññee ko. Bu nekkee ci sa xaru tabaski mu mat tabaski, bu ca nekkut xar ma du mat tabaski. Noonu la ñaan mel ci biir lislaam. Islaam bu ci bi duuni du'a kala shay, dafa mel ni dara nekku fa. Am na beneen xadis boo xam ne sax dafa ne addu'aa huwa al ibaada, addu'aa huwa al ibaada. Ñaan daal moo di jaamu Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala wax ji mu wax ci alquraanam ju tedd ji ne inna allazina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirina. Ñi nga xam ne dañu ma rëy a ñaan, bu ñu ñëwee yamal xiyam jahannama direct laa leen di yóbbu. Ñi nga xam ne dañu ma rëy a ñaan, yawmal qiyam bu ñu ñëwee jahannama direct laa leen di yóbbu. Kon Yàlla fonk na ñaan, waaw, ndax ñàkk koo def tëkku boobu bu toll ni jahannama la ci Yàlla tëkku. Loolu moo tax ruknu tey bi ñëw ci wàllu googu, ndax lu baax luñ ci wax du doy, loo ci soññe doyut. Xikma bi dafa xam ne mata atlaqa lisaanaka bi talab faalam annahu yuridu an yutiyaka. Ibnu Ataillah moo ko wax, Sakandari. Nee na waxtu woo xamante ne Yàlla fecci na sa làmmiñ, wëlbati sa xol jubal ko ci ñaan Yàlla, tàllal Yàlla say loxo di ko ñaan, yëgal ne Yàlla dalaa nara may. Bu la narutoon a may du la xiir ci nga di ko ñaan. Loolu mooy mata atlaqa lisaanaka bi talabi faalam annahu yuridu an yutiyaka. Ndax moom moo dige, te Yàlla lu mu dige def ko. Doomu aadama mën na laa dig doon sa bëgg na ko sax, waxtu wa jot du ko mën, walla mu dig la lu mu narut, waaye Yàlla lu mu dige nar na ko, lu mu dige mën na ko, kon lu mu dige dana ko def. Moo wax ne uduuni astajib lakum, uduuni astajib lakum, ñaan leen ma, bu ngeen ma ñaanee rekk ma may leen. Loolu Yàllaa ko wax.
Waaw, ku keneen waxoon may na ko gëm, may na ko weddi, waaye Yàlla bu ko waxee nag ñu gëm ko, ndax moo yor lu dul jeex te deewu ko dara, nun dong la ko fa dencal. Kon su ne ñaan leen ma, ma may leen, nanu ko ñaan. Te kenn gënu la cee yow yey, yow mii may waxal, kenn gënu la cee yey ci ñaan ko. Kon dee ko ñaan foo toll. Mu ne rawatina nag tàllal jóg fajar di ñaan Yàlla, la siyama fil asxaar, rawatina jóg fajar di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Ci la ñaan gën a gaaw a nungoo, ndax gedd ga nga gedd say nelaw, ñépp di nelaw, nga dagg say nelaw jóg jaamu Yàlla, laab, jàkkaarloog Yàlla di ko bàkk, di ko ñaan, booboo gën a gaaw. Moo tax nitu Yàlla ba wax wax bu rafet bu neex, dafa wax ne fekk muy def munaajaat di déeyaleeg boroomam: law lam turid nayla ma arjuuhu min talabin min faydi juudika ma alhamtani talaba. Law lam turid nayla ma arjuuhu min talabin min faydi juudika ma alhamtani talaba. Mu ne yow Yàlla, soo ma narul woon a may ci sa tab gi di walwali, sa tab gu fees gi bay walwali, soo ma ci narul woon a may, dooma xiirtal ci ma di la ñaan, dooma yankiwal ñaan ba ma di la ñaan. Kon kàddu yi may wax di ko jëmale sax yaa ma ko yankiwal, boo ma narutoon a may doo ma ko yankiwal, doo ma xamal baat yi may jëfandikoo ba di la ñaan. Kon ku mu naruta may du la ñaan loo, ku mu naruta may du la ñaan loo. Rot na ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man utiya duaa, man utiya duaa lam yuxramil ijaaba, man utiya duaa lam yuxramil ijaaba. Ku Yàlla jox ñaan du la xañ nungu, ku Yàlla jox ñaan du la xañ nungu. Nungu mooy may la, du la xañ may la. Kon bam la xiirtalee ci ñaan rek, booba la la nara may. Kon nañu góorgóorlu di ñaan. Mu ne yëgal ne nag nungu ñaan léeg-léeg mu ñëw bi aynil matlubi, maanaam nga ñaan ko dara mu may la ko directement. Oto nga ko ñaan mu may la oto, wala nga ñaan ko kër mu may la kër, wala nga ñaan ko ngay def examen ñaan ko baccalauréat mu may la ko, wala licence nga ñaan ko ko mu may la ko, wala nga ñaan ko palaasu liggéeyukaay ba nga bëgg mu may la ko. Lool léeg-léeg mu jëfandikoo noonu, waaye léeg-léegi mu ñëw bi xayril matlubi, nga ñaan ko lëf mu bañ laa may loola, may la leneen lu gën loola, loo xam ne moo gën ci yow. Loolu Yàlla dana jëfandikoo ak noonu. Léeg-léeg it nga ñaan ko teew mu denc ko ba mu yàgg, ba xam waxtu wi nga xam ne moo jaadu gën a yàlla ci yow, mu door la koo jox. Yàlla dana jëfee noonu. Waaw, lu tax moo ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru, wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru. Sa boroom mooy bind lu ko neex te moom mooy tànn lu ko neex, du yow yaay tànn. Waaw, loolu muy suratul xasas. Kon doo tànn, Yàlla lay tànnal. Yàlla xam li gën ci yow, xam li jaadu ci yow, loola la lay jox. Waaye ñaan gu nungu wut ci jullit amut.
Waxtu woo ko ñaanee may na la, yaa xam nag yëg nga ko walla yëguloo ko. Léeg-léeg mu doon direct, léeg-léeg mu nekk indirectement. Moo tax suñu góor gu baax bu tedd Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu doon wax ne: wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa anna magabbaati l umuuri taxiibu. Wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa anna magabbaati l umuuri taxiibu. Mu ne tànn lool Yàlla, bul tànn, tànn lool Yàlla mi xam di baax ci yow, tànn loo ko lu mu la tànnal, bu boobaa loolu mooy li gën ci yow, mais bul tànnal sa bopp, laa tax tànn. Mu ne naka la ñuy tànni nun doomu aadama, nan la ñuy tànn te xamuñu luy xew ëllëg, xamuloo li ngay ñaan, kumpa la, xamoo bu ñëwee lu muy indi, xamoo moo gën ci yow walla gënul ci yow. Kon kay ki xam lépp nee ko maa ngi lay ñaan nangam, bu gënee ci man jox ma ko, su gënut nga tànnal ma lu ko gën. Noonu la jullit di ñaanee. Bëgg naa nangam, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ko, ndegam moo gën ci man, su gënut ci man nga jox ma leneen lu ko gën. Waaw, nga moyale ma ko te jox ma lu ko gën, nga xam ne soo ma ko jox, su ma ciy jot mu di ma faagaagal, yóbbu sama bakkan walla mu yóbbu sama njaboot. Waaw, loola yaa ngi koy ñaan te gënul ci yow. Kon boo ma naree jox loola kay nga bàyyi ko te jox ma lu gën, loo xam ne su ñëwee dafay gën ci man, gën ci sama famille, gën ci sama diine, gën ci sama àddina. Noonu la jullit di ñaane. Kon nag mbir maa ngi noonu ci wàllu ñaan. Nañu góorgóorlu di bari lu nuy ñaan Yàlla. Mag ñi dañ ko daan ñaan ba di ko ñaan xorom, xoromu cin, xorom suñu xorome seen cin dañ ko daan ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag nañu góorgóorlu ci ñaan, ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk, ndax kiy ñaan reconnaître na ne amut, kon ka muy ñaan la jàpp ne moo am, reconnaître na ne moo am, reconnaître na moom néew dooleem ak ñàkkam ak tëleem, waaye ka muy ñaan jàpp na ne am na doole, mën na, moo yor lépp lim koy ñaan. Kon loolu mooy ñaan. Donc kon kii ñaan gëm na Yàlla d'abord, gëm ne Yàlla lu existé la, lu nekk la, gëm na ne Yàlla moo yor, gëm na ne Yàlla moo man. Voilà, kon déjà loolu rek doy na ak jaamu Yàlla. Waaw, kon jullit bi nay faral di ñaan boromam subhanahu wa taala, Yàlla day kontaan ci moom. Waxoon naa ko ci waxtaan bi passé: Allahu yaxdabu in tarakta su'aalahu wa tarabna aadam xiina yusalu yaxdabu. Yàlla dafay mer soo ko bañee ñaan, day mer. Mais doomu aadama moom waxtu woo ko ñaanee ñaanaat ko, jéppi na la, bu la ko waxee bu la ko waxul nag jéppi na la. Waaw, waaye Yàlla moom waxtu woo ko arrêté ñaan gi rek, moom daa bëgg toujours muy dégg nga naan allahumma, allahumma, allahumma. Da loolu dafay neex ci moom borom bi subhanahu wa taala. Waaw, day neex ci moom dégg jaam bi toog di ko woo, dafay neex ci moom. Moo tax Yàlla bu sañoon jamono bu ne nga di koy ñaan, jullit bi di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan. Waaw, kon nag ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk. Yàlla nañ ci Yàlla dollee xiir, Yàlla nañu Yàlla wan dëgg ak mbaax ba ñu xam ne lii mooy dëgg ak mbaax, xiir ñu ciy topp ko. Yàlla nañu Yàlla wan neen ba ñu xam ne mooy neen, mu xiir nu ci wattandiku ko, nu moytu ko, kàttan na nu ba ñu may mën koo wattandiku. Yàlla na nu Yàlla may kendalu jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.